9 fan ci weeru janvier atum 2015, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bismillah ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fës: Cheikh Sidiya Bayo mën na am ñu bàyyi ko ci ay waxtu yu ñu dëkkmal, bu ñu sukkandikoo ci avocat yu koy layal. Daañu déglu ci biir xibaar yi leerali maître Bamba Cissé. Liggéeykat ya nekkoon ci ñeenti agence yu nguur gi te nu tas leen, bokk na ci ANEJ, la ñu waxoon def nañu ko. Tey ji xëy nañu manifester ci kanamu makkaanu jëriñ ji dénk wàllu ndaw ñi. La ñu bëgg nag mooy ñu wutalaat leen am xëy. Leneen ci ponk xibaar yi, daanu àddu ci li ñu duppee notariat, mu nekk nag métier moo xamante ni ñu bari umpale nañu ko ci Sénégal. Maître Nafissatou Diop Cissé jokkoon na ci ak suñu nattango Modi Gaye. Bulletin de salaire nekk na loo xamante ni dafa mel ni dañu koy nëbb, muy soxna yi ak góor ñi, bariwul lu ñu koy wan seeni jegeñaale. Lu ko waral, sociologue bi di Ali Khoudia Diaw nee na nag bulletin de salaire dafa war a des doon sutura. Dossier tey jii ñi ngi ko jagleel teinture, mu nekk nag liggéey boo xamante ni ci atum 1969 ba nëgëni la ñu ko nemmeeku, mu nekk it liggéey bu jafe. Mbokk yeeg xarit yi, lii mooy ponk yi, yaatal geeg faram-fàcce gi nes tuut lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ni ma ko waxee woon ci ponk xibaar yi, Cheikh Sidiya Bayo fare ca kujje politique ga ca Gambie, ñu tegoon ko loxo fii ci Ndakaaru, mën na am ñu bàyyi ko ci ay waxtu yu ñu dëkkmal, bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar. Maître Bamba Cissé la ñu ci jokkool. Maître Bamba Cissé, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Maître, ni ma ko waxee rek, mu mel ni nag kon kii di Cheikh Sidiya Bayo mën nañu koo bàyyi fii ak waxtu yu ñu dëgmal la.
Waaw, dëgg la, parce que xam nga état du Sénégal moom ñëpp xam nañ ni ci benn wàll tamit état de droit la. Donc suñu autorités yi vraiment tamit, quel que soit ce que l'on puisse dire, xam nañ ni aussi séparation des pouvoirs daf leen di obligé tam bu fekkee ni dañu saisir la justice, ñu xaarandi justice prononcé wu, ñu doog a jël ay décision. Donc loolu aussi dañ koy rafetlu, parce que tamit loolu rek mooy sagu Sénégal la. Quel que soit maintenant prétexte yi nga xamante ni kenn ñii ak ñële ñu ngi koy retenir ñëpp, pour man li am solo ba am solo rek mooy que le droit triomphe. Maintenant comme dañuy dem fële Cour suprême pour jël ndam li rek, état du Sénégal bu kii bu ñu décidé ni dañuy génne, mu génn, parce que aussi dañu war a respecter yoon. Bu fekkee ni leneen dafay am aussi, ñu jéem a respecter décision justice yi rek, parce que magistrat yi aussi dañ leen fi teg pour bu lu ñu àtte rek ñun aussi ñu ànd ci.
Maître, est-ce que loolu bu fekkente ne sotti ne mën nañu wax ni kon li ngeen doon xeex moo war a nekk dëgg, muy article 73 3 boobee dafa nekk loo xamante ni wax dëgg kenn waru koo jalgati?
Waa, kenn waru ko jalgati. Bon, loolu aussi du ndam, du victoire, du dañuy ndaxaw naan dañu am victoire rek yooyu. Suñu liggéey rek la ñu def. État bi aussi dafa coopérer, parce que état de droit dafa wane ni état de droit la, parce que quelque part tamit dañu respecter texte yi ci li am nii moo la koy wan. Donc vraiment aussi tamit, bon, franchement dañ koy rafetlu aussi ci benn côté. Du ndamu kenn, je pense que c'est le triomphe de l'état de droit rek.
Maître, laata may tàggatoo ak yow, benn laaj bu mujj rek mu jëm nag ci mbirum kaaraangeem, ndax ku ne jàpp na ni ñu bari jàpp nañ ne la mu wax dafa rëy, moom moo ko jural sax li ko dal tey jile. Est-ce que bu fekkente ne tey jii libéré nañ ko, tey jii yéen a ngi xeex ci seen wet également pour wàllu kaaraangeem tamit mën a mucc ayib?
Waaw, xam nga kaaraangeem du mbiru, du suñu mbir, kaaraangeem mbiru état bi la ba tey. Parce que état bi, muy man muy keneen ak ñëpp, moom mooy yor kaaraange concitoyens yi nga xamante ni dañu nekk ci réew mi ak ñi nga xamante ni ay sénégalais lañ. Ab même étranger bu nekkee Sénégal sax, état bi ci boppam moom mooy yor sécurité am. Donc côté boobu posé wuñ ci benn problème. Ni affaire yi demee, jàpp nañ ni aussi dinañ assurer sécurité am. Ñun vraiment loolu alarmé wuñu, te yaakaar nañ ni aussi sécurité am ak santé yëpp dinañ ko préserver.
Ñi di la jaajëfal bu baax, maître Bamba Cissé, bokk na ci avocat yi layal Cheikh Sidiya Bayo. Ci loolee sax la ñuy des di wax, delluwaat ci li nga xamante ni ñi ngi ko doon xeex di ay avocat. Loolee nag mën a jur sax tey ji ndam bi ñuy yóotu. Ñoom nag ay kaw avocat ñi ngi doon def seen kéemtalaay kàttan ngir lii di arrêté ministériel bu ñu tegoon ngir nag ñu dàq ko mu dem ci réewum France, loolee bañ a sotti. Fatidia ci leeral.
Mbirum Sidiya Bayo mujjee feneen fu ñu ko doon xaaree, gannaaw ba ñi koy layool dugalee ab requête ci Cour suprême. Moom Cour suprême sax mbir mi mi ngi ci ay loxoom. Ñu ne nag lu jëm ci délai de recours ak recours bi day tax sax ñu xaarandi.
Article 73 3 dafa ne bu fekkee ne nit dañ ko war a génne, mu def demande pour contester Arrêté bi ko war a génne wala acte bi ko war a génne, cour suprême arrêté boobu amatul objet.
Loi organique moom dafa nekk différent des lois simples, parce que dafa nekk loi boo xamante ne day compléter constitution. Loolu moo tax ñu nekk loi organique. Loi la boo xam day ñëw préciser ay articles yu nekk ci biir constitution.
Sidiya Bayo nekk di xaar Cour suprême am na 8 fan ngir joxe ab dogalam. Requête bi nag, greffier en chef xamal na ko autorité administrative bi.
Cour suprême am na 8 jours pour àtte loolu, pour xool ba xam arrêté bi tegu na si yoon wala tegul si yoon.
Arrêté bi jël nañ ko, mais comme saisir na Cour suprême, kenn mënagu ko exécuter moom arrêté boobu, foog ñu nekk ba Cour suprême addu ci.
Ci jamono ji ñuy àddoo, moom mi fare ci kujje gi te fekk baax réewum Gàmbi mi ngi ci loxoy njiiti Sénégal. Bu nu sukkandikoo ci ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu yoon, tëye gi nu ko tëyee jar na ñu leeral ko, ndax moom deful benn infraction.
Bu fekkee ne affaire mel ni am na, saisir nañ ki nga xam ne moo war a àtte, mais nañ ko bàyyi mu dem.
Sénégal nag dafa mel ne amul régime juridique bu clair ci situation yu mel nii, contrairement à la France. Su nekkoon France, d'abord dañ lay yóbbu ci un lieu de rétention. Bu 48 heures passé, da nga war a génn foofu, ñu yóbbu la centre de rétention.
Ñi layool Sidiya Bayo ne ñi ngi am yaakaar, waaye téye gi nu ko téye rafetlu wuñ ko benn yoon. Ñoom sax nee ñu dañoo sàkku lépp lu jëm ci yelleefam ak sañ-sañam.
Faty Dieng, la ñu waxoon def nañu ko, muy liggéeykat yooyu nekkoon ci ñeenti agence yu nguur gi te ñu tas leen, bokk na ci ANEJ. Ñoom nag waxoon nañu daañu manifester tey ji, ña nga ca kanamu makkaanu jëriñ ji dénk ndaw ñi. Dañu fay fekki Pape Fara ñi ngi. Pape Fara, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Kiné.
Pape Fara, ndaw ñi fu ñu toll foofu, borom xëy yooyu nga xamante ne la ñu bëgg nag mooy ñu wutalaat leen am xëy, muy ñooñe doon liggéey ci agence nguur yi nga xamante ne tas nañu leen.
Mu nekkoon mbooloo mu sakkan nag taxaw ci buntu makkaan ministre bu yor wàllu ndaw ñi ak liggéey fii ci réew mi. Ñoo doon liggéeyee nag ci ñeenti agence yooyu nga xam ne ñoom la nguur gi daal di nag jël, daal di koy def benn dànk. Léegi jamono ji ñoom dañoo mer ba futtu. Fa lañ taxawoon nag, xaw nañ fa jaamaarlu tuuti ak ñii di way takk der ya nekk foofu ca buntu ba. Ci loolu nag ca la ministre bi daal di ñëw woo leen ca bureau. Buñ fa duggee nag waxtaan bi ñu génnee, ki yor seen kàddu nag moom la mu wax nee na dafa rus, ndax nag nee na jàkkaar yaakaar na ni ministre lay dajal, waaye un militant APR la dajal ci wax ji, ndax nag lam ko wax yëpp waxu politique la. Te ñoom nag nee na ministre bi nee na 50 dong ci ñoom lañ jëlagul, te ñoom nee nañ loolu daal jàpp nañ ne dafa wutoog li nga xam ne moom moo am, ndax ñi nga xam ne ba léegi ñoom dañ leen a dàq ca bërëb boobu, maanaam lu tolloog 403 dong moom moo ko manqué. Naka noonu daal ñoom jàpp nañ ne ministre bi maîtriser wul sax li nga xam ne moo nekk mbir yi, ndax ba ñuy créer emploi yooyu, maanaam agence yooyu, ministre bi nekk fa, te ba leen di Macky Sall di dàq tamit jàpp ne nekk fa. Nee nañ daal fayantoo lañ gën a jàpp, te ñu ngi ñaan njiitu réew mi moo leen digoon ay emploi, bu munta créer emploi daal, emploi yi ñu jot a am ngalla bu mu ko daal di tas daal. Ñoom jàpp nañ ne politique wu njiitu réew mi ci wàllu woowu dara baaxu ci. Fii ak altine nag la leen ministre bi daal di jox li nga xam ne moo nekk beneen ndajeek service technique yi, te moom sax àllarba la waxoon. Nee na ministre sax maîtriser wul la xew ca biir maanaam ministère ba bay maîtriser ñoom la ñu dajal. Lundi daal nee nañ bu dee amuñu li ñu bëgg, ñoom fas yéene nañ yëngu-yëngal, te sax seeni kàddu laay wax, nee nañ danañu taal banlieue ba. Ñoom loolu la ñu gën a fësal daal tey jii. Léegi la ñu tas, ku ne yaa ngay dem di ñibbi, waaye mer ba futtu kàddu yi ñu fa yëkkati nag doy na waar, kenn mënu koo wax ci wàllu télé wala ci rajo. Fatou Kiné Deme.
Ñu di la jaajëfal, Pape Fara ñi ngi nataaluk kenn ki ñu leen fas yéene gën a xamleel, donte yéen a ko doon déglu, mu mel ni kon nataal boobee yegg see gul. Dinañ si dellusiwaat laata xibaar yi di jeex wala ci suñu leen jotaayu xibaar. Maître Bamba Cissé du yàgg lool dana doon secrétaire général bu benn parti politique. Mu nekk nag xibaar bu tukkee ci maître Mbaye Jacques Diop, moo xamle nu ni mel. Nee na nag parti boobee ñi ngi koy duppee Union pour le progrès. Loolu nag comme mooy li nga xamante ni moom la ñu jàpp ne mooy turub parti boobee. Ci noonee dañ ciy déglu maître Mbaye Jacques Diop ci micro d'Issa Prera.
Bamba doon xale boo xam ne nii lépp lu muy def dafa dëggu, doon avocat boo xam ne nii également lépp loo xam ne nii mi ngi koy def dafa dëggu ci moom, doon koo xam ne nii ku bëgg réewam la, ku fonk réewam la. Ba loolu tax na man ak moom ak ñeneen ñu ngi samp parti politique bu tudd Union pour le progrès, te incha Allah bu sottee feex ay fan yu néew Dina nekk secrétaire général bi.
Kon muy Mbaye Jacques Ndiaye ñu doon ko déglu noonu ci micro Ibrahima Kane. Démb lañu ko def fële ci diwaanu Kaolack, muy conseil municipal ba tas nañu ko. Loolee nag ci ndigaluk cour d'appel. Li ko waral moom mooy conseil boobee na mu sosoo daal daadul sàmm li nga xamante ni moom la ñu duppee loi sur la parité, di charte bi yemale góor ak jigéen. Boobu ba tey nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo bootu ca municipalité boobu ñi ngi ko doon ñaawlu. Ña ñu boolewul te daal ca la ñu tas mooy ki nga xamante ni moom mooy maire ba ak premier adjoint ba bokkul ca ña nga xamante ni tas nañu leen. Du yàggloo nag daañu fa sampaat kon beneen municipalité bu bees. Ñu teewlu maître Abou Abdel Daf, kenn la ca ñay layal partie civile ba, ci jokkoom ak di Sapera.
Bi ñu jógee Kaolack, bi ñu demee Kaolack, bi ñu dugalee recours bi, parce que dañoo jàppoon ne conseil municipal bu Kaolack respecté wu lu ñuy tuddee parité, mu daal loi sur la parité et son décret d'application. Bi cour d'appel Kaolack bi décidé, dafa ne que loi boobu ak décret boobu ci conseil municipal application am yombul, donc mënuñu am possibilité pour appliquer ko parce que du yomb wala dafa jafe. Ñun ñu def recours dem cour suprême. Bi ñu demee cour suprême tey, ci dogalam bi mu génnee tey, cour suprême nee na effectivement que dogalu cour d'appel boobu dafa violer la loi sur la parité et le décret d'application de la loi sur la parité, parce que tout simplement de loi boobu ak décret boobu dañoo ne bépp kuréel boo xam ne dañ koy votel, dañ fay voté wala dañ fay tabb ci voté, dafa war a nekk parité. Donc mu gis ne ci conseil municipal bu Kaolack bi parité bi respecté wuñ ko, au moins ci ñaari premier poste yi dañu respecté parité bi, yeneen yi respecté wuñ ko, mu annulé décision Kaolack bi. Léegi nag li ci topp mooy yeneen poste yu conseil municipal bu Kaolack bi dañ koy reprendre, dañ koy voté waat sur la base de l'arrêt rendu aujourd'hui, ci arrêt bi Cour suprême rendre tey. Li ci des daal mooy li ci jàpp daal loo xam ne tey duñ ko changé, moom mooy poste maire bi ak premier adjoint bi.
Mouvement des entreprises du Sénégal di MEDES am na nag loo xamante ni teg na ko di ay fonds de garantie. Loole nag ñeel investisseurs yi. Fonds boobee li ko tax a jug moom mooy dooleel ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy dugal seen koppar di jàppale ci wàllu koom. Waaye tamit li ko gën a tax a jug moom mooy sos liggéey, dooleel nag yenn këru liggéeykaay yi nga xamante ne yu ci bari dafay faral di nërmeelu. 100 boo jël daanaka 65 ci ay këru liggéeykaay dañuy mujjee daanu. Projet bi Banque nationale de développement moo ko dooleel. Maymuna Njaay.
Ci ni Mouvement des entreprises du Sénégal MEDES daal di xaatim ab lëkkaloo, lii nag di ab fonds boo xam ni day jàppale entreprise yi nga xam ni ñoom la ñu tuddee diggu doom yi, muy guléet nag ci secteur privé bi.
Ñu décidé dajaloo jël suñu lu ñu am dugal ko ci benn fonds pour mën di jàppale ñoo xam ne dañu xaw a néew doole nekk ci mbirum koom-koom, pour yóbbaale leen nag ñu mën am accès au financement. Yàlla dogal tey buñ koy lancé aussi ñu signé benn convention ak waa BNDE.
Fonds bi dina démarrer ci 500 millions jusqu'à 1 milliard. Et tey loolu nekk na loo xam ne opérateur économique yëpp dañ ko war a topp.
Ci wàllu financement ak jàppale, financement bi nag ñu koy dooree ci 300 000.
Dafa mel ni ay action yooyu jënd, donc minimum bi mooy 300 000, mooy 60 000, mais amul limite. Mën nga joxe 300 000 comme mën nga joxe 1 million comme mën nga joxe 2 millions, mais si li nga joxe si la ñuy sukkandiku boo bëggee leb. Même ku nekk MEDES ak ku nekkul MEDES tamit, boo bëggee ñëw def souscription, mun nga ñëw def souscription. Soo amee projet wala nga soxla financement, boo ñëwee ñu jàppale pour nga am financement.
Fonds bu bees bi, gouvernement bi di ko rafetlu, nee na dina ci jàppale bu baax MEDES.
Partenariat public privé boobu dafa nekk lu am solo, ndax mooy yoon wi nga xam ni Sénégal jël na ko pour mën a suqali économie am, pour mën a jàppale nit ñi sur le plan social.
Gannaaw lancement fonds boobule, Mbagnick Diop di ñu xamal ni duñu ci yam, ndax semaine yi di ñëw dinañu xaatim yeneen fonds, lii lépp ngir jàppale kër liggéeykaay diggu doom yi.
Maymuna Njaay, ñu di la jaajëfal. Consortium bi ëmb organisateur yi toppatoo ajug màkk geek umra gi bëgg nañu nguurug Sénégal gën a dooleel secteur bi, ndax ba ñu ko joxee prix ba tey ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe. Nafi Safietou Seck Ndiong moom nag jàpp na ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy ujaaj yi daal anam yi ñu nekkee ci Arabie Saoudite metti na ba jéggi dayoo. Mbacke Amar, Younous Diatta.
Ay vol yu tardé, lekk gu desee baax, yeex ci séddale quota yi doon lenn ci coono yu ujaaj yi jànkonteel ci aj gi weesu.
Tey dañoo def après midi bi pour wone Métit yi nga xam ne dafa am ci pèlerinage, pour ñu mën a xool lu jàngat ko, mën a jébbal autorité yi benn genre mémorandum, benn ab këyit buy wane yépp nag, ñu jàngat ko, wax yan solution la ñu war a jël ba indi ko.
Nguur gi dogal privatisation wu aj googu, soxna si moom di sàkku ñu gën koo saytu.
Ndax déjà Arabie Saoudite nee na fii léegi 20 fan dina ubbi système am. Yeneen pays yëpp ña nga fa. Système bi bu ubbee ko ñoom pare nañu. Ñun actuellement pareeguñu, ndax bu système bu ubbee jotaguñu quota, jotaguñu dara, jotaguñu les régulations qu'on doit faire, ah tout.
Arabie Saoudite nara ubbi aj gi fii ak 20 fan, ñi ci yëngu di sàkku ci nguur gi mu teel a séddale quota yi.
Privatisation, ñu ngi ciy wax privatisation, naka la ñuy privatiser, kañ la ñuy privatiser ak lan la ñuy privatiser, parce que il faut ñu fobeere defar ba teg ko ci ay raay. Su dul loolu, naka la ñu koy joxe? Am na ay exemple ci yeneen pays, jox nañ leen ko, nanguwaat nañ ko. Bari na torop, bari na, bari na, parce que 100, presque 200, naka la 200 mën a liggéeyee noonu? De du c'est pas possible, loolu mënul nekk. Il faut ay termes de référence nga xam ni kii bu feesalee, remplir charte yi, day mun a nag dem loxo yi set.
Ñi booloo di yëngu ci aj ak umra doon amal ab daje di ci saytu aj gi weesu, waaye tamit privatisation gi.
Ñi di la jaajëfal Mbacke Amar. Nataalu ki ñu leen fas yéene gën a xamleel, donte am na ñu ko ci xam, muy maître Bamba Cissé. Moom nag muy def liggéey bu am solo ci métier avocat. Bari na nag ñoo xamante ne ni layal na leen, bokk na ci colonel Abdoulaye Aziz Ndaw, Luc Nicolaï, Tombong Wali, ba ci tey ji ki nga xamante ni moom moo fare ca kujje politique ca Gambie di Cheikh Sidiya Bayo. Dañ ci ànd ak Ibrahima Kane moo ñu gën a xamleeg moom.
Maître Bamba Cissé bokk na ci avocat yi ñu gën a ràññee ci Sénégal jamono ji. Bamba, ni ko ay jegeñaaleem di wooye, mu ngi juddu 20 fan ci weeru décembre ci atum 1978 ci Médina. Moom nag ci école publique gu Sénégal rek la mës a jàngee.
École publique laa jàngee. Bi ma fa jógee, ma dem CM Soumbédioune. Bi ma jógee CM Soumbédioune, lépp Médina la. Ma dem de la Fosse, pratiquement yëpp Médina la. Université sam presque Médina la nekk, Fann Hock.
Gannaaw bi mu amee maîtrise ci administration publique, maître Cissé ci la doon avocat ci atum 2002. Donte nag moom sax musula xalaat ne dina ko nekki ëllëg.
Bëgguma woon nekk avocat parce que xaw ma woon luy avocat, te opinion bi ma amoon ci avocat, opinion bu bari dama seetlu ni aussi loolu la ñuy am. Man dama bëggoon nekk fonctionnaire.
Ci carrière am bi di doog a door nag, maître Cissé layal na client yu bëri ñu ci mel ne Luc Nicolaï, colonel Abdoulaye Aziz Ndaw, Tombong Wali ak tamit Cheikh Sidiya Bayo. Ay naataangoom ne lu ni mel bettu leen.
Bu amee ay cause yu am maanaa ñu ko koy jox, rigueur am, fulaat faydaam ak jomam ak vraiment fonk liggéeyam. Dafa bëgg li muy def te nangu cee sonn ba pare bëgg toujours di wax yoon.
Seede yi ci maître Cissé benn la, ku xarañ la ci liggéey gi. Maître Cissé nag ne bu yeggee foofee, maître Ciré Clédor Ly am na ci wàllu wu rëy.
Dafa di koo xam ne mën naa considérer ni sam papa la, parce que Ciré moo ma njëkk a accueillir bi ma booba xale bu tuuti laa woon bi may doog a ñëw ci nekk avocat. Toog naa 3 at yoo xam ne sax ci moom laa nekk, moom laa defal stage. Booba temps ma nekk ndaw, xale bu tuuti, gënoon nekk jeune nii, xaw ma woon dara, xaw ma woon lu bari, mu tette ma, jàngal ma àdduna, wan ma lu bari.
Boobu wane na ne que effectivement juumuñu. Li nga xam ne que ñu ngi koy jàng ci 15 at wala lu ko ëpp, moom ci 3 at Yàlla dogal na ba ma bëggee mu jàng ko, jàng na ko te mokkal na ko.
Maître Cissé donte nag ndaw la, wante xarañam ci liggéey gi weesu na lool ay atam.
Ibrahima Kane, gannaaw métier avocat, ñu wax ci métier notaire. Notaire nag doon loo xamante ni jamono yi bari na lu nu koy tudd ci Sénégal, rawatina ak bu ñu nee procès Karim Wade, daañu ci déglu ay notaire yu bari. Ci 20 ñi nga xamante ne ñoom ñooy seere ci procès boobee, 12 ay notaire lañu. Ñoom nag ñu leen di laaj laaj ak tontu dox seen diggante ka nga xamante ne rek kon moom moo jiite cour boobee. Loolee nag lu ci bari aju ci njënd ak njaayum terrain. Dañ ci daal di ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Pape Fara Gningue.
Fi mu toll nii, notaire yi dong la ñuy dégg, ndax nag ñoom danoo nekk ñu am solo ci procès bu Karim Wade bi. Ñëpp doon xaar nag ñu daal di génne ay xibaar yu rëy. Ñu nekk nit ñoo xam ne bëriwuñu fii ci Sénégal, te niñ leen di tànnee dañ koy xoolaat bu baax. 12 ci ñoom daal di nañuy taxaw nag di layoo ci procès Karim Wade bi, ñu jàpp leen kon ay témoins.
Ci 20 yi nga xam ne ñoom ñoo fi jaaragum ba léegi. Procès bi nga xam ne moom moo gën a siiw ci taarixu Sénégal, notaire yi ñu ci gën a ràññee nag mooy Pape Sambare Diop, Tamaro Seydi, Patricia Lake Diop, Bintu Thiam ak Fatou Mballo. Lu tolloog 97 ci ay témoins, notaire yi nag am nañ ci place bu am solo. Ñu leen di tudd nag ci dossier yi nga xam ne day jëm ci njaayum suuf ak i créer lii di ay société lu ci mel ni AHS, ADS, ABS, Dalia SA. Ci wàllu taxaw lii di société bii di CD Média ak AN Média, notaire bii di Patricia Lake Diop moom dafa dugal kii di Karim Wade. Waaye ci lu jëm ci wàllu njaayum terrain nekk foofu ca corniche ba ak li nga xam ne moo nekk 3000 mètres carrés, Pape Sambare Diop, Bintu Thiam ak Patricia Lake Diop ñoom dugal nañ ci seen loxo ngir yombal mbir yi. Ñu jàpp ne ñoom am nañu solo lool ci wàllu woowu. Ñenn ñi bu ñu dugalee Karim Wade, ña ca des nag dañ koo setal. Ñuy xaarale nag ci 57 ci témoins yi di des, ndax beneen notaire dina jaaraat ci kanamu cour de l'enrichissement illicite.
Métier notaire ba tey bari nañu ko umpale ci Sénégal, waaye bu ñu nee notaire dinañ leen dégg ci mbirum suuf ak lépp loo xamante ni jëm na ci sosum entreprise. Ñooñu nag dafa nekk ñoo xamante ni dañ leen di tàggat ci wàllu yoon, waaye tamit am na concours boo xamante ni dañu koy jàll ngir nag mën a def seen liggéey. Maître Nafissatou Diop Cissé jokkoo na ci ak Mody Gueye, ñu teewlu reportage bi.
Ci tekki, notaire moo di nit ki nga xam ne moo di dëggal lépp loo xam ni ñaari nit dañ koy xaati moo ci kanamu yoon, ngir nag loolu mën a nekk lu wér.
Kuy jënd kër, kuy jaay kër, ci ñun ngay ñëw. Procuration mandat nga jox nit mandat pour mu defal la dara, ci ñun ngay ñëw. Nga créer société, bugg a liggéey, créer société, ci ñun ngay ñëw. Nga miraas ci jàmm, ci ñun ngay ñëw.
Ñi koy def ñu nekk ñoo xam ne dañ leen tàggat ci wàllu yoon. Ginnaaw si loolu ñu jàll ci ab concours goo xam ni chambre des notaires ci li mu déggoo kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk fànn boobu ñoo koy daal di taxawal.
Pour nekk notaire, da nga war a nekk sénégalais, nga war a am au moins 25 at, musuñ la condamné, da nga war a def maîtrise en droit au minimum wala diplôme boo xam ne méngale nañ ko ak maîtrise en droit, li ñu naan diplôme équivalent. Te nga def benn concours sooy dugg, def ci benn cabinet notaire 3 at. Soo génnee tamit nga def beneen concours pour nekk notaire.
Mu nekk métier gu bëri risque, waaye maître Nafissatou Diop nekk notaire nee na kat li nga xam ne moo di éthique ak déontologie moom rek moo ko war a lal.
Yow notaire, mën nañ la condamné, mën nañ engager sa responsabilité civile ak pénale. C'est-à-dire que nit notaire, nit koo xam ne la dafa war a jub, defal tamit client yi lu jub. Nag nit koo xam ne dafa war a liggéey ak këyit yoo xam ne dafay jub, nit kooku jub rek la war a doon.
Mu nekk lu Sénégalais yu bëri umpale.
Dëgg la bu mat sëkk, nit ñi xamuñ liggéey notaire. Notaire yi tamit defe naa fan yi sax, temps yi dinañ def benn campagne pour wane ne, pour won nit ñi lan mooy seen liggéey, won nit ñi seen importance.
Liggéeyu notaire nekk loo xam ni kat fépp fu ñu toll ci dund dañu koy daal di yittewoo, ba tax na askan wi gën koo xam, mën na leen a jural njariñ lu bari.
Mody Gueye, askan woowee ñenn ñi joxe nañu seen xalaat ci métier notaire. Ñu ci bari nag dañu jàpp ni notaire daal lu jëm ci mbirum suuf ci lay yëngu, ñeneen nag daal di koy faf umpale. Waaye liñ ci jàpp rek, ñu bari ci askan wi ñoom gis nañ ni notaire dafa nekk koo xamante ni dañ ko war a tàggat bu baax a baax ci wàllu yoon ngir nag mu mën a def liggéeyam na mu waree. Lamine Diédhiou ak Adama Gueye ñoo taataan seeni kàddu.
Man liggéey bu rafet la, parce que benn instant da lay dimbali njaboot bi pour mu bañ a am xiiroo ak ŋaayoo ci biir kër gi. Ba pare day tax nit ñi mën a def seen partage, mën a séddale lu ñu am, lu leen seen waajur yi bàyyil fii avant ñuy génn wala bu ñu fi nekkee.
D'après ce que j'ai entendu, moo nekk ñi nga xamante ni boo bëggee jaay sa kër, da nga leen war a woo ñu assister affaire yooyu noonu avant ngay boo bëggee jaay benn affaire daal, ñoom ñoo war a ñëw ñu noter la et tout, ñu assister daal pour affaire bi mën a nekk jaar yoon. Bon, xaw ma ne nañuy def pour nekk notaire, mais d'après moi xanaa di nga jàng et tout nga doog ko mën a def.
Bu fekkee contentieux am na ci affaire jaay kër yi, affaire jënd kër mu am litige, ah bon, ñoom la ñuy woo en général, ñoom ñu ñëw rek régler ko. Ñoom Ñu réglé ko. Man je pense bien que loolu rek laa xam ci liggéey notaire ah.
Fii bari na ba loolu bari na fi, bari na ñuy def ay affaire de droit pour jàng pour def notaire, mais du am liggéey quoi.
Une activité qui permet aujourd'hui aux Sénégalais qui ont des
Métier notaire ab activité la boo xamante ne ni da lay permettre nga def say enregistrement ci wàllu immobilier wala sax boog nga def ay coppite. Su loolu weesoo, pour nga nekk notaire, foog nga def ay études ci wàllu droit, il faut nga am maîtrise wala sax nga am équivalence am.
Et ils ont à peu près l'équivalent de la maîtrise.
Moo diggee cant ak ngërëm ñeel na la. Ni ma ko waxee woon ci ponk xibaar yi mu jëm ci bulletin de salaire. Bulletin de salaire nag dafa mel ni ñu bari dañu koy nëbb, duñu bëgg seeni jegeñaale xam ko, moo jëm moo xam soxna yi la wala bokk góor ñi la. Sociologue bi di Ali Khoudia Diop moom la mu jàpp mooy bulletin de salaire dafa nekk loo xamante ni daal sutura la, warul nekk loo xamante ni dañu koy fésal ak di ko yëkkati ca kaw. Codé Ndiaye, Adama Gueye.
Ñu bari ci sénégalais yi dañuy faral di nëbbu seen bulletin de salaire. Ci mbir moomu nag ñu mën cee nemmeeku ay gis-gis yu wuute.
Bu fekkee ne sa jabar la te ngeen di vivre ensemble, normalement ce qui est correct mooy mu xam ñaata ngay am par mois. Dégg nga, loolu tamit c'est valable pour la femme. Bu ko defee ku jigéen ki normalement dana xam ay limitam. Dama retraité, sama jëkkër li muy am par mois xam naa ko, moom li may am par mois xam na ko, xam naa fi may yem financièrement.
Ko waroo wax sa salaire sa jabar, parce que boo ci tombé koo xamante ne dafa bari bëgg-bëgg, mun na leen boole. Sa njaboot boo koy defaral li ñu soxla, yaa ngi leen di wax sa salaire.
Sociologue bi di Ali Khoudia Diaw gis ne nëbb sa bulletin de salaire lu xel mën a nangu la, ndax fii ci Sénégal dañu aadawoo kersa ak sutura.
Nous avons été élevés dans le secret, dans la sutura et de préserver notre jargon secret. La majeure partie des Sénégalais cachent leur bulletin de salaire parce que le bulletin de salaire permet à autrui, quand je parle d'autrui, ça peut être le conjoint ou la conjointe, ça peut être le voisin, ça peut être l'adversaire, ça peut être le concurrent, de connaître notre possibilité. Or, on nous a éduqués à être secret par rapport à nos possibilités pour permettre à l'autre de ne pas pouvoir nous évaluer. Donc, de manière générale, le bulletin de salaire dans la mentalité sénégalaise reste un secret parce que d'après la manière dont on a été éduqué, nous ne voulons pas nous dévoiler. Car dès l'instant que autrui connaît votre possibilité, il a la possibilité de vous évaluer. Et quand on vous évalue, c'est parce que vous pouvez être dénudé.
Sociologue bi di ci yokku ne valeur yooyu sax ñoo dem ba waral ñenn ci autorités yi duñu bëgg a fësal seen am-am.
La majeure partie d'entre nous, nous n'aimons pas la déclaration de patrimoine. Parce que ça, c'est nous exposer. Mooy weer sa bopp, comme on dit.
Codé Ndiaye, waa régie góor ña ñoom ña nga naan tey bu ñu wàccee daañu wane seen bulletin de salaire. Loolee lañ ma xamal léegi. Dañuy daal di tàbbi ci xibaaru biti réew yi, wax nag ci cong bi nga xamante ni defoon nañu ko ci kaw yéenekaay boobee di Charlie Hebdo nekk ca réew mu France. Samba Boye nag dafa mel ni noppeeguñu, ndax tey ci suba ña nga doon xëy di weccante ay sox ak ay takk dera foofe. Am na ci koo xamante ne sax jot nañu ko teg loxo muy ab otage. Adiatala ci xibaaru biti réew yi.
Ginnaaw attentat bi daloon këru taskatu xibaar yi di Charlie Hebdo ca France, ñaari mag ak rakk Kouachi yi ñoo ngi wéy di leen wër. Tey jii ci suba, ñoom ñaar ñuy tuumaal ne ñoo def jéye boobu dañ daal di weccante ay sox ak takk der yi. Ñu daal di dem bay làqatu ji ci benn këru liggéeykaay ci commune d'Anastin. Ñu am kenn ci biir dëkk bi ku ñu téye en otage. Ginnaaw 13 fan bi roplaan Air Asia daanoo, équipe yi koy wër gis nañu ci ajuma ji ay mandarga yu ñu xalaat ni ci boîte noire roplaan bi la jógee. Am ñu yóbbu ci biir géej gi di ay feykat ngir rekk mën a gis boîte noire bi.
Xibaaru tàggat yaram yi, football la ñuy waxtaane, dem ba fële ca réew ma Maroc. Suñu gaynde yi tey jii nag si ngoon bu 3 waxtu jotee daañu jongante xarito seen diggante ak Panthère bu Gabon. Loole nag daañu ko amalee ca terrain Raja ba nekk ca Casablanca. Entraîneur bi nag fas yéene xoolaat équipe am bu baax a baax, def li nga xamante ne rek kon moom la ñu duppee dernier réglage bi laata ñuy dem ca CAN 2015 ba. Boubacar Kambel Dieng moo fa teewal Groupe Futurs Médias.
Gabon ci match xarito mooy équipe bu njëkk jàmmaarloo gaynde Sénégal yi ci pàcc bu mujj wàccaay jëm ci Coupe d'Afrique des Nations bu football la. Daje bi nag jàpp nañ ko ci àjjuma ji ci terrain Raja, 3 waxtu ci Casablanca, mu yemook heure boobu ci.
Dakar mu doon daje xaritoo bu am solo lool, ndaxte mën naa tax ñu xam équipe bi fu mu toll.
Match de préparation la, instant ñu ngi ci préparation bi, dinañ def le maximum pour gagner match bi, pour am confiance. Mais comme je l'ai dit, match kii la, préparation, donc ñu ngi ci préparation bi, ñu ngi dinañ def le maximum pour def une bonne préparation, incha Allah. Ça va de soi, def préparation bu baax moo lay may nga mun def Coupe d'Afrique bu baax. Donc ñu ngi en plein dedans, ñu ngi leen def le maximum pour def bonne préparation, incha Allah.
Sénégal Gabon match bu am solo tamit pour staff technique bi.
C'est des matchs yu nga xam ne en ñaari entraîneurs yi, ku ci nekk yaay seet li nga ci bëgg a gis, nga liggéey ci loolu, parce que am nga occasion donc jouer benn match. Donc soit mu nekk lu nga xam ne ay stratégie yooyu préparé la peut-être pour xool naka la mun demee, soit ay joueurs yoo bëgg a boole pour xool naka la ñu mën a àndee, wala en tout cas daal mu nekk lu nga xam ne également aussi dafay créer benn genre dynamique de groupe également aussi ci équipe bi. Donc loolu dafa bari lu ñu ci mën a seet, mais ku ci nekk, comme ni ma ko waxee rek, entraîneur bu nekk mooy xool li nga xam ne peut-être bëgg na ko ci gis, mu jëm ci loolu quoi.
Seen digganteeg Gabon ci àjjuma ji, naam match xaritoo la, waaye match bu sunu gaynde yi bëgg gagné. Loolu dana tax nag ñu mën a dalal xelu seen supporters yi, dalal tamit seen xel laata ñuy jëm seen match xaritoo bu mujj jëm ci yoonu Coupe d'Afrique bi seen digganteeg Guinée Conakry altine fii tamit ci Maroc.
Boubacar Kambel Dieng ca Maroc, ñu di la jaajëfal. Dossier bi yegsi nañu ko tey ji nag, ñu jagleel ko li nga xamante ni moom mooy teinture. Teinture nag nekk liggéey boo xamante ni liggéey bu am solo la. Fa ñu koy defee bokk na ci Point B, mu nekk nag site boo xamante ni ñi ngi ko sos ci atum 1969 ba tey. Foofee nag ay doomu aadama yu bari ña nga fa di daan seen doole ci métier moom nga xamante ni nekkul métier bu yomb. Léeg-léeg la ñuy jëfandikoo di ay produits chimiques ngir rek def seen liggéey, waaye lu mu ci mën a doon ña ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir nag métier bi ñu gën koo dëppaleek jamono saa su ne. Fatimata Ba.
Bazin riche, jasneer wala boog beneen xeetu tissu bu ci nekk rekk ak sa weexaay nga yegsee fii ci tool bi, ñu liggéey ko liggéey bu am solo mu joxe lii.
Piis bu weex bi rek ci la ñuy tàmbale. Suñ ko waree takk takk ko, buñ ko waroo tampon tampon ko, buñ ko waree def unique def ko. Maanaam client yi nu ñu ko bëggee rek ci noonu lañ koy liggéeyee. Buñ defaree produit bi ba yeggal, ndox mu tàng lañ koy moom lañ koy defaree. Suñ ko defaree ba yeggal, jël tissu bi cuub ko ci, tent lañ ciy def ak xemeeg segale bi mu war a ànd. Liggéey bi metti na, waaye du doon liggéeyu kenn, liggéey la boo xam ne mbooloo koy def, da ngay am ñoo xam ne ñoo la ciy jàppale.
Teinture moom lañu fi def ëpp na tey 35 at. Bërëb bi ñu duppee Point B wala boog tool bi, ay xeet yu bari ñoo fi daje.
Xeet yëpp ñoo si bokk, muy saraxule, muy soose, muy séeréer, muy njoola, lépp loo xam ne nga ne ko nit nga boo bëggee liggéey rek, boo ñëw dañ lay jël, jàngal la, wan la naka la métier bi mel, ñu jox la ko.
Man de am naa fi lu man 20 at ak lu topp, ak am na nag ñu ma fi fekkoon it, am na it ñu ma fi fekk ci samay bokk. Ah, waaye cuub gi ñun suñ métier avant ñuy ñëw fii.
Événement bi jotee mooy julli bi, bu jotee rek damay jëm fi encore di jënd ay cuub yu bari, ñaaw ko, di ko yóbbu Italie, di ko yóbbu France, di ko yóbbu Portugal.
Cuub yàgg lool, waaye léegi ñu indi ci lu bees, sondeel bokk na ci.
Modèle la boo xamante ne ñun ñoo ko créé, di ko liggéey ci yére yi, di jaay pour mu rafet. Sondel kese laa def. Bant bi dañ ko red, def ko modèle bu rafet. Léegi boo ko tegee ci yére bi, boo cuubee couleur bi, fu bant bi fu mu tegu, couleur bi du fi dugg. Après fu mu tegul, couleur bi la fiy jël. Fu mu tegu après dañ koy dindi, mu nekkaat beneen couleur.
Ay téeméeri téeméeri xale ñoo fi daane seeni doole, takk cuub ba ci tàpp. Liggéey bi metti lool, waaye ñu ngi ciy suturlu ndax dinañ exporter seen liggéey ca bitim réew. Lenn rekk moo leen tere nelaw jamono ji, moo di ne dañ leen wax ne dañ leen fi yëkkati.
Fatimata Ba, ñu di la jaajëfal ci dossier boobee. Ñu génn Ndakaaru wutali Kaolack nangaan kër Medina Baye, wax nag ci li nga xamante ni moom mooy kon waajal màgg, waajal gàmm gi foofee ca Medina Baye. Dama fay fekki oustaz Ndiaga Seck. Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Kon mu mel ni ay jafe-jafe dafa am ak oustaz Ndiaga Seck, ni ma ko waxee woon, ca Medina Baye la ñu jëm, ca diwaanu Kaolack, wax ak oustaz Ndiaga Seck ma fa nekkal Télévision Futurs Médias. Télévision Futurs Médias nag di def liggéey bu am solo ci gàmmu yi, saa su ne ña nga fa yebal ab équipe. Oustaz, maa ngi lay nuyu bu dee yaa ngi may dégg. Kon mu mel ni ay jafe-jafe dafa am ba tey, Pierre, xam naa rek kon du ñàkk moom oustaz Ndiaga Seck gannaaw xabaar yi kon dana daal di jël antenne bi rek ngir wax li nga xamante ni moom moo xew foofee ca Medina Baye jamono yi ñuy waajal gàmm gi. Mbokk ak xarit yi, ñoo ngi leen di jaajëfal, ñi fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ak ngërëm ñeel na leen, ñoo ngi leen di jox. Kon mu mel ni kon sotti na, oustaz, kon mujj naa noppi. Oustaz Ndiaga Seck, maa ngi lay nuyu.
Waaw kay, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xam ngeen ni noo ngi nekk nii ci barabu tedd bile di Medina Baye, muy fii nga xam ne gàmmu gi nga xam ne Cheikh Ibrahim moo ko fi woote woon, ñu dellusi ci ngénte li, ndax ñoom xam ngeen ni bu ñu gàmmoo ba noppi itam dañuy defaat bisu ngénte li, muy lu am solo loo xamee ni taxawaay bi nga xam ni moo fi am taxawaay bu am solo la. Boo ñëwee ci jumaa ji nag, xam ngeen ni semaine bii yëpp daanaka gan ñi nga xam ne dañoo jógee Nigéria, jóge ci yeneen dëkk yi, dañuy ñëw àndandoo ak ñun ci liggéey bi. Daanaka rang boo ñëwee ci biir jumaa ji, li ci ëpp yëpp dëkkuñu sax Sénégal, kenn ku ci nekk yaa ngi nekk ci li nga xam ni mooy liggéey bu am solo bi le. Loolu nag moo andi njabootu Cheikh Ibrahima yëpp, kenn ku ci nekk li ngay sasoo mooy ubbi sa kër, fas yéene dalal gan ñi nga xam ne ñooy jógee ci biir àll bi. Xam ngeen ni boobaak léegi itam njabootu Baye Niass gépp, ndaw ñi, mag ñi, kenn ku ci nekk yaa ngi taxaw ci poste biñ la jox, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo taxaw ci wàllu communication. Boo gisee ku mel ni Ablaye, Serigne Ablaye Muntaxa, conférence yi nga xam ni ñoo ngi ko fi doon organiser ba biig rek bi ñu yegsee ci seen télé Futurs Médias, ànd nañ ko ak yéen ci direct ci conférence bi nga xam ni Ibrahima Barham Diop moo ko daan def. Ren jii nag xam ngeen ni yàlla dogal fekkewu ko, moo tax ñu jël saal ba tuddee ko def ci moom waxtaan. Ki nga xam ne mooy Serigne Mahi bu Baye def ko muy lu am solo di Serigne Mahi Niass. Kon nag xam naa ni ni ñuy def rek mooy fii ci jumaa ji, soxna si, dañuy daal di delluwaat rek àndaat ak yéen, ziyaaral leen, tàllal loxo yi, xaar nag ba nga xam ni jumaa jaa ngi ñëw, ñu àndandoo ak ñoom. Bu ñu nuppee àndandoo groupe Futurs Médias gi nga xam ni ñoom ñoo war a teewe tey bis bi di Mamoudou Ibra Kane ak ñi moo àndal ñëw ci délégation bi. Suñu ci jógee rek, incha allahu taala nag waxtaan yi fi waram yëpp danañ ko def ci Oustaz Pape Hann ak Alaaji Jili Ñang ak Abdou Aziz Mbaye. Bu ñu noppee nag suba, xam ngeen ni mooy bisu gàmm bi, ñu àndandoo ko ak yéen ci thème yi nga xam ne war nañ ko waxtaani, mooy waxtaani dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii daal moom la ñu war a àndee ak yéen fii ci Medina Baye incha allah. Xam naa dañ leen di delloo rek ba ci kanam, ñu dellu saat ci waxtaan woowu nga xam ni moom lañ fi war a def incha allahu taala. Kon ba ci kanam ak jàmm.
Oustaz Ndiaga Seck, yàlla na ngeen ko yeggali ci jàmm. Kon waajkaaya ngooge ca kër Medina Baye, incha allah dara du leen ci ump ba ci gàmmu gi ak Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi, di leen sant, di leen gërëm. Ñi fare woon ci machine bi itam, cant ak ngërëm ñeel na leen. Ñu bàyyi leen ngeen wéy ak seen programme Télévision Futurs Médias, ñu yendoog jàmm.